Exactement, ñoom ñoo war a wax ci économie, war a wax ci justice ak leneen leen, ñoom ñooy wàcc ba ci détails yi nga xam ne moom lañu.
Tey la set.
Oui.
Normalement, d'ici demain, président dem États-Unis. Duñu waxtaan ci voyage wala lan.
Du 9 au 11, oui.
Oui. Xalaatuñu voyage lan la ñu war a indil, déedéet. Loolu moo ñu intéressé. Bëgg dem ba PM def na pose première pierre hôpital.
Centre des brûlés, oui.
5 milliards, kenn waxu ci. Léegi damay laaj: centre boobu ak coow Badara Gadiaga, ban moo ëpp solo ci réew mu bëgg a dox? Loolu nag question bu may bàyyi ci place publique bi, gars yi xalaat ci. Nañuy waxtaan ci l'essentiel, surtout ñi fare ci régime bi. Nooy toogee ngay faral régime, xeex ci bañ falu, ñu xëy sa premier ministre ak fi mu toll ci ñoom dem hôpital def pose première pierre centre des grands brûlés, maanaam yenn lakk-lakk yi ko amati ci réew mi, foofu lañ lay fajee ji. État def ci 5 milliards, ñu def pose première pierre bi. Yow débat woo ci loolu, yow yaa ngi ci Badara Gadiaga. Badara Gadiaga moo ëpp importance loolu ci koo xam ne nee nga da ngay défendre régime bi. Li nag appel la boo xam ne nañ ci xalaat.
Pourtant barki démb ñu ngi ciy wax ci télé bi. Ñu ngi koy wax ci Sans Limite naan d'habitude bu ñu daan gis pose première pierre, ndaje bi ni mu daan mel.
Dëgg la, ñoom.
Oui.
Woote wuñ Mumbaay, dëgg la. La preuve, di nga gis président de la République buy dem Touba wala Tivaouane, daanaka nit ñi jour bi lañ koy yëkk. Kon ñoom, dëgg la, woote wuñ lool, parce que dëgg la, daañu la def ay mbumbaay ci yooyu te du ko jar. Man, j'ai l'habitude de le dire, Alburax, loo xam ne dañ cee war a am 100, soo ci defar benn, jarul feete. Parce que centre bi ñu def nii ci yoon, heure bi waroon na fekk ñu naan Sénégal am na ci 10 wala am na ci 20. Kon dëgg la, mais yow mi nga xam da nga fare ci ñoom, bëgg ñëpp, képp ku nekk ci réew mi xam ne ñii fi nekk ñi ngi teg ay jéego, yow ci loolu nga war a concentré wu. Xam nga le fameux focus bi may mën a busa daan woote. Fii la fii lay neexee.
Fii la baaxee.
Fii la baaxee. Heure bii la baax, mais nekkuñu ci nag malheureusement. Léegi nag régime bi ak ñi far ak ñoom, opposition bi, ñu ngi leen di dugal ci gaal goo xam ne ñoom ci gaal googu la ñu dugaloon APR ak Benno Bokk Yaakaar, mooy gaalu yaay orienté débat bi. Nañ moytu topp mouvance boobu, parce que dañuy dem ba fàtte l'essentiel. Maam Borom Tuubaa ne woon na bu coow bare dëgg réer.
C'est vrai.
Yow nga toog ci réew muy produire pétrole, ñu naan endettement daf ñoo sonal, état bi amatul mu investir, nga xëy ñu la production pétrole baa ngi yokk, débat bi foofu la jëm. Nga xëy ñu wax wàllu fajo, nga gis ni am na lu ñuy def ci wàllu hôpital yi, débat bi foofu la jëm. Ci ko xam da ngay défendre régime, seen leader ne woon na il ne subit pas le débat, mais instant bi ils sont en train de subir le débat, parce que ñoom ñëpp a génn ci week-end bi.
Loolu laa bëggoon wax en fait. Ñi nga xam ne par exemple ñoo war a orienté, ñoom ñooy wax ci débat bi, que soit mu doon DG wala PCA wala plutôt honorable.
Bien sûr.
Oui.
Xam nga Alburax, pays day am ay priorité. Bi may jàng, dafa am suñu prof bu ñu yoroon ressources humaines. Mu ne ñu boo xëyee am ay tâches, ay liggéey yoo war a def ci journée bi, da nga koy départir. Il faut distinguer ce qui est urgent et important, ce qui est urgent mais n'est pas important, ce qui est important mais n'est pas urgent, ak li nga xam ne c'est pas urgent, c'est pas important, pour nga xam lan ngay njëkk a song ak lan nga ci teg soo paree. Régime bi ak ñi yor seen wàllu communication ak ñi far ak ñoom, nañ concentré ci loolu. Mooy lan? Instant bi lan moo urgent ak lan moo important? Nga ne la ñi ma faral day am na lu ñu fekk ci nguur gi, li ñu yaakaaroon fekk ñu ko fi. PM ni un pays en ruine, pays au quatrième sous-sol, ñu war ko redresser. Buñ ko redresser, la ma koy redresser mooy nu ñuy def ba koom-koom réew mi yokk, bañ mën a àttan bor yi. Lépp loo gis xam ne koom-koom réew mi daf ciy yokke, dañ ci war a profité vulgariser ko. Buñ ne campagne agricole la la ci état bi def, ya nga fexe loolu muy vulgariser ko. Subvention engrais bi nga vulgariser ko. Mais mënoo xëy dans un pays sérieux, ñuy wax sa capacité production pétrole dafa yokk ci dernier trimestre, ñun au lieu de ñu débattre de ça, débattre ñu ci loolu, xooluñu la yan retombées lay am, duñ ci débat. Sa président dem États-Unis ak ne États-Unis mel ci monde bi, invité cinq présidents africains, boole ci sa président, ak géopolitique monde bi nan lay demee. Mu war fa dem du 9 au 11, jéem a waxtaan ci loolu, lan la ci Sénégal mën a gagné ak fan la ñu mën a yóbbu ak problème yi ñu nekkee, ban solution lañ mën a apporter. Déedéet, nekkoo ci loolu, yaa ngi ci li ñuy wax naan querelle de borne fontaine. Ñun moo ñu intéressé. Léegi est-ce que dans un pays sérieux war nañ dem ci loolu? Bi ci des, soo remplacer nit ci place, erreur yi mu defoon yow waroo ko def surtout. Xam nga Macky Sall, premier mandat am, soo ci génnee coowu Karim Wade ak coowu Khalifa Sall, mandat bi jeex. Deuxième mandat, boo ci génnee coowu Sonko, mandat bi jeex. Mais yow nga toog un an nekk ci coowu Badara Gadiaga, Abdou Nguer, keneen ak keneen, maanaam ci yooyu ngay nekk ba xëy ñu la élection yi ginnaaw suba la. Nañ éviter loolu. Te nag Di nga liggéey lu baree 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 bare, am ko toog dëkkam du ko yëg, parce que lan ba daan jàpp rajo Badara Gadiaga la daan dégg, ngay werenteeg moom, yaa ngi werenteeg Abdou Nguer, yaa ngi werenteeg Bachir Fofana. Maanaam dëgg la, dëkk dañ koy teg ci yoon. Écart de langage dañ ko war a di emale ci plateau yi, mais bul ci focus. Ba pare bu ñu jógee ñoom ñëpp ne procureur dafa war a autosaisir. Est-ce que procureur autosaisir instant yi mbaa du mujj nekk commande politique?
Oui, loolu laa bëggoon wax quand même.
Nañ seetaan.
Ci réaction yi nga xam ne jóg na depuis démb ak léegi.
Ibrahima Ndoye. Ku ko xam, xam ne soxlawul ku ko joxoñ fi muy xool surtout. Nañ ko seetaan ba xam lu na def liggéeyam wala déet. Te nag mënoo tàcc procureur bu ki dem tey nga bëgg ko joxoñ ne ko defoo sa liggéey.
C'est impossible.
Il faut savoir ce qu'on veut. Nañ ko seetaan ba xam li ci des. Cooli nii mun na jur waaje ñi bokk ak moom mun nañ ko wone ko ah déet, diw ni nga waxee du noonu, wàññi sa tànk. Parce que nag ak lu ñu mën a wax de, plateau jàkkaarloo buñ ci taxawee tuuti, bëgg mën nañu yaakaar da ngay toog ci benn presse di xas beneen, mais dañ ciy waxtaan. Concept émission dañ ko dafa am nu ñu koy defaree, mais yow mi ñuy invité yaay xool ndax format émission bi correspondre na la wala déet. Est-ce que war nga fa dem?
Demoo foot defante.
Parce que un communicant, ku ci nekk dafa am sa profil ak format bi muy correspondre ba xam boo demee di nga nekk à l'aise. Di nga jël koo xam ni su defee entretien tête à tête nii du ci nekk à l'aise, xamul lool. C'est nga Dame Mbodj démb ak Pape Matar Diallo.
Je l'ai écouté.
Dame day mujj di yuuxu di kii parce que Dame loolu la xam. Comme mel ni Dame bu demee jàkkaarloo day nekk à l'aise. Comprendre nga? Am na koo xam ne entretien, Amadou Ba dafa calme, entretien comme nii nii day dérouler, mais da nga am message bu ko jàllale, mais demal ci émission boo xam ne tu es à l'aise nga jàllale ko fa. Ñu moytu loolu. Bi ci des, le régime en place, buñ dañoo war a organiser seen communication de telle sorte que képp ko xam da ngay réclamer ne Pastef nga bokk, du yow yaa yëbbi sa bopp ci plateau. War nañu am benn cellule de com boo xam ne Albourakh boo bëgg invité Pastef foofu ngay contacter.
Très bien.
Ne leen émission tel dañoo soxla kenn ku bokk ci yéen. Ñoom dañuy jëkk a def, dañ naan la ban émission la, xool format émission bi, yow mi koy présenté nan nga koy defee. Parce que concept bi mun na changer. Ñu ne ah, émission tel de na diw dem. Au préalable ñu xam sax thème yi lan la, lan la ñuy waxtaanee. Nga ni ah, politique bi, actualité politique. Am na ko bokk Pastef, c'est un technocrate, dëgg la, bokk na ci parti bi, mais maîtriser wul trop trop actualité politique. Pour ko fa yóbbu. Bu dee dañuy waxtaanee de l'économie, nga ne ah, dañoo gis pétrole bi yokk, lan lay def ci économie Sénégal, nangam nangam. Ñu ne non, suñu parti bon, diw mën na wax mais aayul question politique, diw moo ci aay, ñu envoyé la ko. Man dañ koy organiser. Parce que nag boo yoree parti dafa am ay façon nit yu nekk yu ci nekk. Am na koo xam ne mën na la mobiliser le stade ba mu fees, te bu demee ci plateau léegi nit ñi ba ko, parce que bu demee day xuloo. Wala dafay wax lu mu xamul. Am koo xam ne mën a toog plateau wax ak nit ñi lu leer te mënu laa mobiliser 100 personnes. Yooyu da nga leen identifier pare organiser ko. La moo tax l'armée mu am DIRPA. Bu ñu bàyyoon militaire ku ci nekk dem plateau di wax, léegi dëkk bi toj.
Musiba am.
Kenn ci ñoom ñemewul toog ci plateau di wax. Parce que dañ ko organiser. Soo wootee DIRPA ni ñoom ñooy xool DIRPA ñi ko gérer kan moo fay dem. Ak bu demee dañ naa ko fii nga yem, lii bu ci wax, lii bu ci wax, maanaam cadré ko mu xam. Mais nii lay demee. Mais boo yoree benn émission jàkkaarloo nga xam concept bi, te nag am na benn corrélation boo xam ne nañ ko def. Jàkkaarloo bi ñu koy doog a créé, Youssou Ndour yar fekkee ma ci boole bokk Benno Bokk Yaakaar. Y avait un Birima Ndiaye buy défendre Benno Bokk Yaakaar wala déet? Youssou Ndour léegi nekkul ci mouvance présidentielle, y a un Badara Gadiaga buy défendre l'opposition. Léegi nañ def corrélation bi. Le problème, est-ce que c'est Badara Gadiaga wala est-ce que c'est le PDG wala c'est le PCA de Futurs Médias? Dafa am ligne éditoriale boo xam moom lañ yor. Bu leen ko bañal. Parce que à côté am na ñoo xam seen ligne éditoriale pro pouvoir la. Léegi yow mi fay dem, booy dem ci koo xam ne jàpp nga ni kii ligne éditoriale bi mu arrangé wu la, mais yaa xool noo fay demee ak kan nga fay yebal. Léeg-léeg nga gis nit mu ni ci régime bi la bokk, dem ci plateau ñuy wax loo xam moom sax yëgu ko.
C'est vrai.
Parce que nag émission bu ñuy suivre la, am na koy woo. Ne ko dañ la invité jàkkaarloo, li muy njëkk li jiite mooy def affiche tas ko. Mais maay dem jàkkaarloo vendredi, mais loo fay yóbbu boo demee essentiel.
Te préparé woo quand même. Oui.
Lan nga fay yóbbu soo demee? Lan lañ war a gën a concentré wu. Léegi nag la faute à qui? C'est partagé pour man, parce que Amadou Ba keroog merloo nañ ko ci plateau lu musul def. Te soo meree di nga wax, moo tax wax na ba mujj mu génnaat samedi di interpréter waat li mu waxoon ak loo mën a wax na fa dérapé na ci communication te musu koo dal. Parce que dafa nekkoon koo xam ne amoon na assez de retenue. La preuve ci quartier général ci koor gi.
Mais lan moo ko yóbbee quand même?
Ndax xam la moo ko yóbbee?
Oui.
Xam nga dafa am lu xewoon ci koor gi quartier général. Diggante ma Badara Gadiaga.
Même bu dee moom am na esprit dépassement le jour J boobu noonu, tontu wu ci calme ba ñëpp di ko saluer. Mais nañ fàttaliku benn affaire, Albourakh.
Oui.
Man, je ne peux pas comprendre un diplômé DEA en droit di werante ci texte ak koo xam ne nee nañ amul BFEM. Droit du wax sa xalaat.
Déedéet.
Da nga koy jàng. Fac droit bokk na ci fac yi gën a naqaree traversé. War nga ci jàll ba egg ci à un certain niveau. En plus nga nekk vice président Assemblée nationale, war nga débattre ci texte ak koo xam ni bëgg démb ñaa lañ koy jiñ ay kii. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nee na nit soo ko nee dof nga, su ngeen jotewaatee yaa ko tooñ.
D'accord.
Parce que nag man du ma la nëbbu de. Soo toogee par exemple nga ni télé télé mooy kër dof yi, te buñ la invité nga dem fa, est-ce que yaa leen tane am déet? Soo nee émission tel du émission bu baax, nangam nangam, format bi baaxul, nga dem fa, loola fa dal yaa ko teg sa bopp. Ko dem ci mbaar ma caam teg la tànk. Ñoom bu dee dañoo yor régime, je parle nag de Pastef, le parti politique, nga yor régime, da ngay identifier les médias yi nga xam ne sa projet bii nga teg gëm nañ ko, te ba muy metti ñi ngi woon à tes côtés. Boo ñëwee nag au pouvoir di woote ay politiquement correct ak ñëpp ngay yemale, ci nii ngay mujje. Y a des plateaux fii ici au Sénégal yoo am aura bi jàkkaarloo am, te leer na ma ne Amadou Ba bu fa demee dina jàllale message am clairement. Dina egg fi mu war a egg, te kenn du ko def ni ñu ko def. Kon moom moo war a xool fi muy dem. Ku dem mbaar ma caam teg la tànk.
Très bien. Maa ngi dégg itam ñu naan Pastef la ñu mënee woon instant dañ leen cee dominer ba dañoo jaaxle.
Non, bien sûr, xam nga lu tax?
Oui.
Pastef bi mu nekk opposition, dafa am ay canal yoo xam ne ci lañ doon communiquer. Site yaa ngi fi, compte TikTok yi booy yor ñi ngi fi, ak ñeneen ak ñeneen. Ousmane Sonko bu mosaan bëgg def dara, fan la ko doon jaarale? Page Facebook am la daan def live, buñ paree gars yi partagé ko, mu tas. Mais léegi boo ñëwee au pouvoir, dëgg la ngeen ne milieu presse da nga koy assainir, mais warul tere médias yi nga xam ne nga ñi ngi en règle. Mais aide à la presse bi ñu waroon a génn depuis 2024, médias yi nekk en règle, lu ñuy xaar pour jox leen seen aide à la presse, seen convention la moo tax ñu direct jox leen liste bi nga xam ñoom ni moom lañ reconnaître. Mais DG ñun leen liste bi la état reconnaître pour ngeen liggéey ak ñoom ci wàllu convention, lan lañ ciy xaar ba pare? Loolu mooy bu njëkk bi. Bu ko defee say activité presse bu dee nooyi nañ, dinañ ci mën a liggéey. Bu ñu gisee PM di voyager, dinañ am les moyens pour sax ut benn équipe mu topp la. Foofu la affaire bi nekk déjà, muy benn première chose. Deuxième chose, presse pro pouvoir ak presse pro opposition yàgg na fi, du lu bees. Yàgg na fi. C'est pas pour rien ñu bari bari jàpp ne Walfadjri moo daaneel Abdoulaye Wade ak yeneen ak yeneen. Kon lu du lu bees. Te Abdoulaye Wade, il faut fàttali ko ni ba muy jot ci nguur gi léegi, ça fait 25 ans. Ñu bari jàpp nañ ni Walfadjri tax na ñi daaneel Abdou Diouf lan bokk. Kon loo xam ne ñi ngi koy wax depuis 25 ans, 2000 ba léegi, kon du lu bees. Mais léegi yow mi yor régime, booy communiquer da ngay xool nag fan nga koy jaarale ak nan ngay def. Parce que nag seen point fort communication ci la bokkoon. Te communication dafa am yow mi communiquer, message bi ngay jàllale ak fi nga koy jàllale ak ñi nga bëgg ñu jot ci ñooy ñan. Yooyu yëpp da nga ko war a maîtriser nag, xool fi nga koy jaarale. Lan moo tax nga toog ñu naan la PM def na pose première pierre, am nga gis ay journaux yu bind seen une tey ba mu jeex, waxuñu lu ci jëm.
Waxuñu ci lu ci jëm.